Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, da leen siyaar lu bëree bëri, da leen ñaanal jàmm ak salaam, incha Allah. Waa tey ñu dikk yéen ci benn kayfiyaat bu am solo, muy téere bii di Bëriwut. Waaw, gis nañ ne daal mbokk yi yitte woon nañ ko lool sax. Tey na benn kayfiyaat bu am solo leen ci bëgg a baaxee, muy bayre tubaab bu kéemtaane boo xamante ni daal boo nekkee ci nasaraan sa, Yàlla xam ne boo ko defee di nga woom la lool sax, say business dina dox, say liggéey dina dox. Bëriwoon na téere la, maanaam buntu par buntu la nag, waaye ne dañ ci bëgg a génne buntu boo xamante ni daal am na solo lool sax. Lu ne wax lii xam-xam la rek, incha Allah dañ koy génnee rek baaxee leen ko. Waaw, yii yëpp naa na ay turu jinne la, turu talsam yoo xamante ni daal foo ko woo daal muy la lépp si jàmm ak salaam nag, incha Allah, ànd nag ay alxuraan ak i saar ak lépp. Waaw, téere Bëriwut daal mu ngi noonu, buntu par buntu la. Léegi nag si yoon boobu lañ bëgg a ñëw. Lii moom si affaire noonu loo xamante ni lay wax. Bayre boobu daal moom leen bëgg a bàyyi fii. Moom xam naa ne dañ leen si mës a ñëw leeral ko. Bu fekkee da nga bëgg a alak sa noon boo xamante ni dalaa sonal, fii ngay jaar ak moom, wala nga faj bëgg a faj koo xamante ni xelam nekkatut fi. Téere bi loo xalaat si wàllum faj da koy def. Waaye comme que tey bayre bi dañoo yitteel, même wa ilaa sax jëmmi téere bi, incha Allah, képp koo xamante yitte woon na ko, boo wootee si numéro yi danañ la ko fàggul, incha Allah, ñu xool niñ siy déggoo jox la ko, ndax denc ko fii moom solo si demeewul noonu, ñun amuñu problème boobu. Waaw, li xam-xam la rek. Waaw, incha Allah képp ku soxla yi téere bi danañ la ko fàggul, xool niñ si déggee rek jox la ko. Waa kay, léegi bayre tubaab bi la ñuy ñëw pour baaxee ko mbokk yi nga xamante ni dañoo nekk seen nasaraan sa. Boo ko defee moo bala nga noonu ran lañ koy leerle, maanaam dafa am nuñ koy doxalee nag. Waaye boo ko defee moom nekk seen biir, Yàlla xam na ne da nga doxle. Waaw, ñoom dañ la topp, dañ la jublu, ndax kayfiyaat bi si loolu lay dox. Mu ngi nii, fii la dalee baabun wa mën a araada risqa henda naasi wa sultaani wa yahuda wa nasaraan yi. Gis ngeen ko, maham maali kasiran bu bëree bëri, danañ la jublu, jox la alal ju bëree bëri. Kii moom baax na lool si ku nekk si nasaraan si. Léegi lii ngay bind mus harun samaxun, ñaari tur yi ngay boole bind ko juróom-ñaari yoon. Lii na lum lay wax nii nag, bayit bi la lay wax ne moom nga siy teg, ne boo defee bayit bi, gis ngeen ko, maanaam boo bindee baat yi ba pare juróom-ñaari yoon, bayit bi nga teg ko ci sept fois. Léegi bayit bi dinaa ñëw leeral ko. Bu ko defee lii saafara nga koy def. Boo xëyee bala ngay génn sa kër, danga ci raxas sa ñaari loxo ak sa xar-xaram sëlmu si. Ci bayre tubaab bu doy waar la boo xamante ni képp ku ko def moom, utal musluwaay rek bu am solo, waaye daal danañ la jublu de. Waaw, da nga ràññee ko baax seen mbir. Léegi bayit bi moo nekk ni fii la dale wa fi kulli max booy ba fii, juróom-ñaari yoon nga koy bind. Boo paree xawaatim bi nga koy tëjee, fii ngay def sa aajo li nga soxla. Waaw, képp ku koy liggéey boobaa danañ la wax tamit bu fekkee am na yu gën a garaaw yi loo fi dugal fii nii si biir. Kii bayre tubaab bu doy waar la. Xam naa ne danañ si ñëwaat si yeneen i bunt. Bëriwut moom, bunt par bunt la, tur yu doy waar ñoo si nekk. Kon nag li leen fi indi woon tey, ñoo ngi leen di sant bu baax, da leen gërëm. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, da leen siyaar lu bëree bëri, da leen ñaanal jàmm ak salaam, incha Allah. Waa tey ñu dikk yéen ci benn kayfiyaat bu am solo, muy téere bii di Bëriwut. Waaw, gis nañ ne daal mbokk yi yitte woon nañ ko lool sax. Tey na benn kayfiyaat bu am solo leen ci bëgg a baaxee, muy bayre tubaab bu kéemtaane boo xamante ni daal boo nekkee ci nasaraan sa, Yàlla xam ne boo ko defee di nga woom la lool sax, say business dina dox, say liggéey dina dox. Bëriwoon na téere la, maanaam buntu par buntu la nag, waaye ne dañ ci bëgg a génne buntu boo xamante ni daal am na solo lool sax. Lu ne wax lii xam-xam la rek, incha Allah dañ koy génnee rek baaxee leen ko. Waaw, yii yëpp naa na ay turu jinne la, turu talsam yoo xamante ni daal Foo ko woo daal muy la lépp si jàmm ak salaam nag, incha Allah, ànd ak ay alxuraan ak i saar ak lépp. Waaw, téere Barhóot daal mu ngi noonu, buntu par buntu la. Léegi nag si yoon boobu lañ bëgg a ñëw. Lii moom si affaire noonu loo xamante ne lay wax. Bayre boobu daal moom leen bëgg a bàyyi fii. Moom xam naa ne dañ leen si mës a ñëw leeral ko. Bu fekkee da nga bëgg a alak sa noon boo xamante ne dalaa sonal, fii ngay jaar ak moom, wala nga faj bëgg a faj koo xamante ni xelam nekkatut fi. Téere bi loo xalaat si wàllum faj da koy def. Waaye comme que tey bayre bi dañoo yitteel, même wa ilaa sax jëmmi téere bi, incha Allah, képp koo xamante yitte woon na ko rek, boo wootee si numéro yi danañ la ko fàggul, incha Allah, ñu xool niñ siy déggoo jox la ko. Ndax denc ko fii moom solo si demeewul noonu, ñun amuñu problème boobu. Waaw, li xam-xam la rek. Waaw, incha Allah, képp ku soxla yi téere bi dañ la ko fàggul, xool niñ si déggee rek jox la ko. Waa kay, léegi bayre tubaab bi la ñuy ñëw pour baaxee ko mbokk yi nga xamante ni dañoo nekk seen nasaraan sa. Boo ko defee moo bala nga noonu ran lañ koy leerale, maanaam dafa am nuñ koy doxalee nag. Waaye boo ko defee moom nekk seen biir, Yàlla xam na ne da nga doxle. Waaw, ñoom dañ la topp, dañ la jublu, ndax kayfiyaat bi si loolu lay dox. Mu ngi nii, fii la dalee baabun wa mën a araada risqa hend naasi wa sultaani wa yahuda wa nasaraani. Gis ngeen ko, maham maali kasiran gu bëree bëri, danañ la jublu, jox la alal ju bëree bëri. Kii moom baax na lool si ku nekk si nasaraan si. Léegi lii ngay bind musharun samaxun, ñaari tur yi ngay boole bind ko juróom-ñaari yoon. Lii nag lu mu lay wax nii nag, bayit bi la lay wax ne moom nga siy teg, ne boo defee bayit bi, gis ngeen ko, maanaam boo bindee baat yi ba pare juróom-ñaari yoon, bayit bi nga teg ko ci sept fois. Léegi bayit bi dinaa ñëw leeral ko. Bu ko defee lii saafara nga koy def. Boo xëyee bala ngay génn sa kër, danga ci raxas sa ñaari loxo ak sa xar-xaram sëlmu si. Ci bayre tubaab bu doy waar la boo xamante ni képp ku ko def moom, utal musluwaay rek bu am solo, waaye daal danañ la jublu de. Waaw, da nga ràññee ko baax seen mbir. Léegi bayit bi moo nekk ni fii la dale wa fi kulli max booy ba fii, juróom-ñaari yoon nga koy bind. Boo paree xawaatim bi nga koy tëjee, fii ngay def sa aajo li nga soxla. Waaw, képp ku koy liggéey boobaa danañ la wax tamit bu fekkee am na yu gën a garaaw yi loo fi dugal fii nii si biir. Kii bayre tubaab bu doy waar la. Xam naa ne danañ si ñëwaat si yeneen i bunt. Bëriwut moom, bunt par bunt la, tur yu doy waar ñoo si nekk. Kon nag li leen fi indi woon tey, ñoo ngi leen di sant bu baax, da leen gërëm.